Président dugalaat nañ recours, ñu waa exécutif. Nan nga gisee dualité boobu noonu diggante l'assemblée ak l'exécutif?
Man damay mere toujours président.
Noo koy meree?
Non, danaa ko mere parce que xëy na yërmandeem, xam nga séeréer dafa bari jom, séeréer dafa bari jom.
Yërmande ci lan?
Waaw, moom laa, séeréer dafa bari jom. Séeréer dafa fidèle. Xeet bu fidèle la. Bassirou, li mu suivre, li mu muñ, dafay bàyyi xel nan trahison yooyu. Mais état doxewul noonu, état du mbokk du xarit. Déedéet, état du mbokk du xarit. Gis nga Ousmane déjà war na dugg Assemblée nationale.
Mais pourquoi?
Non, yoon, non, yoon may ko ko. Moom jour bi nga installé Assemblée nationale, moom li waroon def, dafa juum, dafa waroon dem ñu installé ko assemblée.
Comment ça? Mais député la woon, dafa suspendre mandat, amul droit dellu si.
Non, nekkul député de, parce que installé guñ ko. Non, installé guñ ko. Assemblée maa ngi foon Cheikh chargé de mission à l'Assemblée nationale, maa ngi foon assemblée au temps de Mamadou Seck. Maa ngi woon Assemblée nationale. Dugg bi mu dugg doon yoon, dañ ko war a installé ba war installé ko pare. Après bu ñu installé pare ci la waroon dem, mais installé wuñ ko, dafa xëy rek, maanaam warul woon dem Assemblée nationale. Loolu ñëpp xam nañ ko. Xanaa xam li mu def nii, su ko Macky Sall defoon tey, parce que Ousmane njëkk jóg ŋàññi ko, mais warul woon nem Assemblée nationale. Man jàppoon naan ci veille bi président dañu yónnee sécurité ñu encercler Assemblée nationale, warul woon dugg Assemblée nationale. Dugg bi nag li mu koy jural mi ngi nii. Gis nga en politique, man wutuma ci xarit, y a pas des amis, état amul xarit. Amul xarit. État bu la waroon sacrifier, man bokk ni ma xam état, su ma la waroon sacrifier, du ma xalaat ma sama, du ma xalaat, dama lay sacrifier pour intérêt général. Looy état du mbokk du xarit. Tey li mu ko jural mi ngi nii tey, loi yi muy dugal nii. Bassirou, nañu wax naan dëgg te Yàlla tax, ñun ñëpp fi lañ bokk, ñun réew mi lañ, ñun ñëpp fi lañ dëkk, kenn demul Mali, demul, ñun fi lañ juddoo, fi lañ màgg, fi lañ xam nañu li xew. Ousmane, projet bi mu doon wax, loi yi nga xam da ko bëggoon modifier, bu doon loi yooyu daf ko yenoon, maanaam ba mu ko war a ko def, ba mu gañee Assemblée nationale teg fa El Malick Ndiaye, kon loi yooyu ci saas lañ ko dugal. Nan nañu wax dëgg te Yàlla tax. Mais dugalul benn loi ne ci boppam ba wóor ko ni xeex am na, tas kër gi tas na, ñekk na ñaar, mu dugal loi yi nga xam ne loi xeex la. Man jàpp naa ne sax président, man pour man mën na bañ sa xaar le décembre, dafa dissoudre Assemblée nationale.
Non, loolu du Il peut pas le faire, il peut pas le faire.
Non, mais xam nga.
Il va falloir juste qu'il attend les 2 ans de
Non, xam nga Mais du loi, xëy na du loi. Mais day bu ñu demee ba na nasaxal réew mi, président mën na jël responsable tas ko nii actuellement nii. Parce que fii ba décembre, Ousmane lépp lu mën ci xeex ko, lépp lu mën ci ay loi yu modifié ak jaxasu ko ak askan bi, joxasu ko ak peuple Sénégal, ci la nekk actuellement nii. Te ñun xam nañu loolu, sëñ bi tamit dañu wax dëgg ci Yàlla. Bassirou moom bari moo am sentiment rek ak yërmande geeg ak di seet kóllëre geeg ak yooyu, mais man boo doon man du egsi fii, bu doon Macky Sall du egsi fii, su doon Abdoulaye du egsi fii, les libéral.
Mais li ci ëpp solo mooy la transparence jëm ci les fonds spéciaux, xaalisu bi nga xam ne caisse noire lañ ko wax, tout ça. Mais loolu, en tant que Sénégalais, jàppoo ci président buy dugg mu leeral, buy génn mu leeral, Mohamed?
Sëñ bi, li ma daj ci Ousmane, monde entier xam nañ ko, diaspora bi xam nañ ko. CNN sax, sama jamono boobu CNN, France 24, dañ ko CNN, dañ doon sama image. Moo tax diaspora bi ñëpp ma xam. Fu mu tuñ da may interpellé. Tey li may rëcc sama àddina, li may rëcc sama dund, li may rëccu tey nga xam dama koy rëccu, mooy ànd gi ma ànd ak Ousmane Sonko.
C'est dur ça.
Parce que xam nga ni booy ànd ak moom, dafay day am looy yaakaar ba tax nga ànd ak moom. Mais sama yaakaar tas na, sama yaakaar tas na, sama yaakaar tas na ci Ousmane Sonko, tas na ci réew mi, ci Ousmane. Bon, Bassirou nag, li ma wax léegi rek, yërmande mu ëpp, te yërmande bu ëppee daf lay indil musiba après, day répercuté wu ci réew mi. Mais Ousmane, dama rëcc lu ma àndoon ak moom. Man maa ko tudd Ousmane mu sell mi, maa jël sama responsabilité. Murid yi ñu sant Mbàkke, ñu sant Bousso, dañ ma inter parce que dañoo discuter Ousmane murid la am du murid. Man leen Ousmane murid la. Looloo tax ñu bare, parce que dañoo weer salafisme, moo tax ñu bare. Te boobu sax xam naa du murid, boobu xam naa du murid, mais boobu c'est une bonne guerre. Ñun Abdoulaye dama ñu formé politiquement, c'est une bonne guerre. Loolu moo interpellé Cheikh Abdou Mbacké, mu jóge foofu dem Daaru Muxti. Jamono boobu noo gisante la xam ne di murid, expliquer affaire bi. Mais murid googu du am te naa murid googu naa la ci am lu ma ci sànni tuuti. Cheikh Abdou Mbacké mooy sëriñu Ousmane.
Waaw.
Sama wëllëre la, sama xarit la.
Ah bon?
Barki de maa ngi ko mi ngi tool yi fan yi mi ngi tool yi.
D'accord.
Bu yàggul nee naa ko Ousmane ndax murid la, mënu ma, nee na murid la, nee na murid la wax.
Cheikh Abdou Mbacké moo la wax loolu?
Moo man ci Abdou Mbacké, man du moo am ne sax jarta, waaye danañ ko wax parce que situation moo toll foofu. Ousmane murid, sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fay fréquenté, bañ koy waxee jébbalu Cheikh Thiam homme d'affaires, ñu ànd ci kanam otom bi mu ngi ne jébbalu nañ man du ma jébbalu, na nekk sama wëllëre rek. Ousmane du murid aussi, situation rek murid gi dafa neex ba ko jóg ni murid la, mais du murid aussi.
Comment ça du?
Non, du murid, day maslaa, mais la mu wax Touba barki démb.
Mooy am sëriñ di dem Touba.
Amul sëriñ, sëriñ murid.
Wane que ne kii mooy sama sëriñ.
Non, waxu murid axluntu nafsi, Mooy murit da ngay joxe sa bopp àddina ak laaxira. Ñun moom laa def, murit laa. Sëñ Cheikh Saliou mooy sama sëriñ. Ba sëñ Saliou laa njëkk jébal yees na ci sëñ Cheikh Saliou. Li ma lay wax lu ma leer laa la wax. Ousmane du murit, sëñ Cheikh a baax, dañ ñëw wax ci sëñ Cheikh, wax ci moom Ousmane ba sëñ bi bëggal ko boppam rek, mais Ousmane du murit ah. Mu leer.
D'accord, nañ bàyyi sujet boobu, c'est un peu sensible. Mais buñ taxawaatee tuuti, Mouhamed, ci li nga xam ne moo jëm ci politique bi tey jii, seen nga ginnaaw ba mu jógee primature, coow li bari woon na, ay accusation caisse noire, caisse fonds primature bi daf koo lekk ci 2 fan, lekk na nangami milliards ci en 3 mois, tout ça.
Faut ñu leeral aussi.
Barki démb def na benn sortie. D'abord sur la forme, sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko, indi ay éclaircissement en tant que président Assemblée nationale ci gestion premier ministre bi amoon nan ko.
Foofu sax dafa lu ma ci metti. Gis nga Ousmane, même bu ko yoon mayoon fonds politique, même su ko yoon mayoon, ngoram waru ko nangu. Même bu ko yoon mayoon, yoon na ko may de, parce que moom bi muy wax lu xamul luy fonds politique. Bu ko xamoon du wax loolu, mais xamul luy fonds politique. Et puis amul entourage bu ko informé ci li ko wax, ci lan moo waral fonds politique jox. Xamu ko. Mais bu ko yoon mayoon moo am fonds politique, yoon na ko may. Ngoram waru ko nangu, parce que dafa wax Sénégal yi ñëpp ñuy dégg mu ni fonds politique dafa araam. Dafa araam. Wax na lu nekk daal, ñëpp gis nañ ko, vidéo yaa ngi fii, dafa araam ak dafa nangam, dafa nangam.
Dañ ko war a encadrer.
Su ñëwee dañu waxul encadré lu dafa leen, su ñëwee dañu koy supprimer. Mais buñ ko supprimer loolu la wax. Mais yow nga ñëw nekk premier ministre, mais déggal daaj bi wax monsieur Sène. Xam nga Sène sax dafa demee ak réserve. Parce que c'est un homme d'état. État ba ci nekkee da ngay def réserve. Parce que soo gisee mu génn, day bañ ko ko chargé. Je sais, moo tax mu teel a génn moom it, jël teel a jël gardam. Fonds politique yooyu, xam nga dañu doon wax Alioune Sall suñu 400 000. Ousmane, Sénégal yëpp bëgg naa ñu xam ne dañu war a jox suñu 6 milliards.
Comment ça, 6 milliards?
Non, Ousmane, dañuy fay suñu xaalis.
Mais de quel argent vous parlez?
Billaahi, barke sëñ Bamba, dana génne xaalis bi.
Man xaalis?
Fonds politique yi ñu ko jox te loolu fonds Casamance la aussi. Président daan na ko jox. Mimi wax na ko. Est-ce que Mimi lu waaye mën a waxal, Mimi ku dëgg la, ku honnête la, du wax lu xamul, lu mu xamul.
Non, dinañ ñëw ci Mimi, gis naa dem reculer bi, mais tu me parles d'argent là, vous me parlez d'argent là boo xam ni daf ko war a fay.
Dama la Xaalis boobu dañu ko joxoon un milliard 800 000.
Ban xaalis lay
Loolu lañu ko affecté woon pour problème Casamance, jàmm Casamance. Nga xam ne loolu ku ñëw xam nga ko. Te loolu day am traçabilité.
Abdoulaye Wade ko signé woon aussi.
Waaw, moo ko signé woon. Fi la ko fekk, mais boo ñëwee fekk ko fi. Mais fonds politique bi actuellement nii, ñan la ko jox? Maa ngi déggu ñaan Ousmane, parce que man dafa dugal boppam. Nee na sama dage bi luñ ku ñuy jox xaalis day am traçabilité. Waaw, ku ñuy fayal ordonnance wala ñuy fayal la feebar wala ñu fayal location, ni koy bind. Loolu wax. Kon chargé na boppam.
Comment ça?
Loolu du mas a génnee, du mas a génnee loolu. Gis nga fond boobu, man li ma gëm ak li ma njot ak li ma jot a wax te ma war ko vérifier, fond bi ci boppam la dem ak ñu ko jege ak ay avocat am ak ñu ko jege la jox fond bi ci xaalis bi. Te fond boobu sa waa Casamance war nañu génn. Ah, il faut ñu génn waa Casamance, parce que fond pour Casamance pour lan la? Mooy ay pour ñu amee agriculture, jàpp leen ci mbay, jàpp leen ci ay faju, jàpp leen ci ay ambulance ak et cetera et cetera. Pour loolu la Macky, président Bassirou jëm dem na France, dem na fu yàggul tournée économique bi doon def fële Casamance. Lu ñu ko doon ñaan benn ambulance, ñëpp di ko dégg. Fond boobu, Casamance, problème bi ñu am ci social, ay ambulance, ay case de santé, ay agriculture yooyu, président Ousmane, même budul sax fond boobu, Ousmane war na mën di jënd xaalis dimbali waa Casamance. Te waa Casamance danañ génn. Ñaari oto mbalit la fa def, ñaari oto mbalit la fa am, dafa jënd ay occasion la.
Mohamed, loolu c'était en tant que maire, mais dama ni la. Barki démb Sortie bi mu def, dafa wax carrément que ni fonds yi ma yoroon lii la jënd naa ci oto pour état, defar naa ci building administratif, traçabilité, képp koo xam def nañ la, fajal nañ la ko, mais loolu doyu la.
Waaw, damay marché rek. Waaw, mais dafa ndànk. Moom dafa waxoon d'abord du njëkk, nee na oto duñ ko jënd parce que yàq la, wax na ko. Te administration, heure boo ñuy fekk fay oto, xanaa xam nga loolu. Ousmane mooy quelqu'un da bëgg confort. Ousmane waxuma la sax loolu. Ousmane, Yàlla may na ko teraanga, ay milliards, ay milliards ci la toog yi nga xamante ni nekkul ci ay kër. Non, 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 mais attends, yow tamit, ñun, man Macky Sall, position bi mu toll, bi muy tollee fii, man xam naa alal li mu daan jot ci Yàlla. Alal yooyu ñu la jox, condition yi ñu la teg, da nga koy jàng, di ko jël di ko jox say xarit, ñu la koy dencal, wala say homme d'affaires. Ousmane warul jënd oto parce que oto yi fa fekk, oto yi baax la fekk, mais ay V8, gisoo oto yi mu jënd, ay V8 la, ay Maybach. Administration lan la waxoon ay jamono? Africains yi dañu war bàyyi tubaab yi sax, ay Renault la ñu dawal, ay nangam, ay nangam, loolu waxoon Sénégalais. Mais Ousmane, bu waxee loolu Sénégal ñëpp dégg la. Sa ngor war la may nga jënd ay oto yi nga xam même oto yi bu dee dañu ko wanteer sax war ko jënd. Te oto yi, li prix bi ñu lañ ko jënd nii, presque nekk na ay quatre ay presque ay 70 millions, parce que dañ ko jël ci, dañ ko nangu ci ay Sénégalais. État jël ko. Mais oto yi ñu wax nii, prix bi ñu ko jënd nii, parce que vente aux enchères la doon. Te vente aux enchères, homme d'affaires yëpp ki taxaw pour loolu. Kon leer oto li mu ko jënd, c'est trop. Réew mi attan loolu, parce que bu ne ce pays en ruine, loolu la ñu waxoon.
Ousmane, lépp lu mu wax din, lu mu wax dañ na. Oto assemblée la waxoon, du jël oto assemblée nationale, oto 40 millions, 60 millions, loolu la waxoon. Moo fi teg El Malick Ndiaye, n'est-ce pas? Oto xam ñaata la jar? Audi bi ma ko laajee, espace oto bi nekk en face point, en face Abdoulaye Wade, 55 millions lay jar. Kon soo ko bëggee jënd en gros, mën na la ko defal 53 millions.
Oui, 52, 53.
Pourtant war loolu, waru ko. Fii réew mi toll, Ousmane warul def loolu. Ousmane am nay oto boppam. Ousmane li mu yor ci oto yu luxe, maa ngi demal ñaari oto la yor, c'est pas vrai, c'est faux, c'est archi faux. Ousmane li mu yor ci oto, gis nga ko yow, oto yooyu sax mën na ko jël def ci
Pourtant il a fait sa déclaration de patrimoine, nee na moom yorul, këram la yoroon, ci def na ko dotation.
Waaye c'est faux, waxul dëgg, non, waxul dëgg.
Compte banque moom.
Waxul dëgg. Non Sëñ bi, li mu la wax waxul dëgg.
Salaire ma ci nekk.
Ousmane xam naa ko, dama doon jaxasoo ak ñoom, ñoom ñoo xam na leen. Li mu wax dara ci dëgg, dara du ci dëgg. Man maa la wax lii, bët du yanu, mais xam na lu bopp di attan. Fii dañ njëkk sëñ bi tamit, man li may am ci information yi du ma ko wax sax.